Jigéen ñi xamante nañ bu baax, malgré que dañuy àndandoo di def ay mouvement féministe, ñuy def nag comme si que soxlawuñu góor, amuñu importance ci seen dund. Waaye képp ci ñoom amul confiance ci moroomam, ndax dafa mel ni dañuy dox ci lëndëm, ndax kuy dox ci lëndëm doo xam fi ngay teg sa tànk. Waaye ñiy dox ci leer, ñooñu dañuy xam fi ñuy teg seen tànk ak seeni loxo ba duñu daanu. Ñi ngi naan soxlawuñu góor ci seen dund, waaye suñu amee problème ci góor ñi lañuy daw dem. Duñu daw mukk ci seen moroomu jigéen ñi, ndax xam nañ ni mënu leen a dimbali. Waaye ca góor ña kay lañuy daw, ndax pour ku góor ki débloquer seen situation, jox leen li ñu soxla, jox leen xaalis. Li tax ku jigéen ki su amee problème du dem woowi ay sëru féminisme pour mu dimbali ko, déedéet, du fa dem, ndax confiance amul ci seen diggante. Déjà jigéen bëggul moroomu jigéenam féete kaw wala mu raw ko. Ci lu bon kay lañuy mën a d'accord. Jigéen bëggul moroomu jigéenam. Jigéen amul confiance ci moroomu jigéenam, te su amee problème financier du dem ci moroomu jigéenam. Jigéen du nettali problème am moroomu jigéenam, wala sax mu am soxla dem di ko wax moroomu jigéenam, ndax li muy bañ mooy bu ko waxee problème yi gën a grave, bu ëllëgee da koy utiliser contre moom. Surtout nag jigéen ñi naan bëgguma góor ci sama dund ñoo tax may wax. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw ci samay vidéo di commentaire: lan moo tax ngay wax ak jigéen ñi, lu tax doo wax ak des fois góor ñi, naan li tax doo soutenir jigéen ñi pour combattre góor ñi. Du gis nga ci seen bopp histoire bi xeex la. Jigéen ñi naan soxlawuñu góor, na leen Yàlla jéggal. Jigéen ñi naan góor ak jigéen ñoo yem, na leen Yàlla jéggal. Ci jigéen ñi nga xam ne dañu commencé de détourner boppu xale yu jigéen yi, ñuy dem bay manquer respect góor ñi, na leen Yàlla jéggal.